بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الحافظ أبو بكر محمد بن الحسين الآجري تغمده الله برحمته ورضوانه وأسكنه بحوبة جنانه ونفعنا به وبعلومه الباهرة في الدنيا والآخرة، آمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وسلم. وبالله أستعين وحسبي الله ونعم الوكيل. أما بعد، فإن الله عز وجل وتقدست أسماؤه اختص من خلقه من أحب فهداهم للإيمان، ثم اختص من سائر المؤمنين من أحب فتفضل عليهم فعلمهم الكتاب والحكمة وفقههم في الدين وعلمهم التأويل وفضلهم على سائر المؤمنين، وذلك في كل زمان وأوان. رفعهم بالعلم وزينهم بالحلم، بهم يعرف الحلال من الحرام والحق من الباطل والضار من النافع والحسن من القبيح. فضلهم عظيم وخطرهم جزيل، ورثة الأنبياء وقرة عين الأولياء. الحيتان في البحار لهم تستغفر، والملائكة بأجنحتها لهم تخضع، والعلماء في القيامة بعد الأنبياء تشفع. مجالسهم تفيد الحكمة، وبأعمالهم ينزجر أهل الغفلة. هم أفضل من العباد وأعلى درجة من الزهاد. حياتهم غنيمة وموتهم مصيبة. يذكرون الغافل ويعلمون الجاهل. لا يتوقع لهم بائقة ولا يخاف منهم غائلة. بحسن تأديبهم يتنازع المطيعون، وبجميل موعظتهم يرجع المقصرون. جميع الخلق إلى علمهم محتاج، والصحيح على من خالف بقولهم محجاج. الطاعة لهم من جميع الخلق واجبة، والمعصية لهم محرمة. من أطاعهم رشد ومن عصاهم عند. ما ورد على إمام المسلمين من أمر اشتبه عليه حتى وقف فيه فبقول العلماء يعمل وعن رأيهم يصدر. وما ورد على أمراء المسلمين من حكم لا علم لهم به فبقولهم يعملون وعن رأيهم يصدرون. وما أشكل على قضاة المسلمين من حكم فبقول العلماء يحكمون وعليه يعولون. فهم سراج العباد ومنازل البلاد وقوام الأمة وينابيع الحكمة. هم غيظ الشيطان، بهم تحيا قلوب أهل الحق وتموت قلوب أهل الزيغ. مثلهم في الأرض كمثل النجوم في السماء يهتدى بها في ظلمات البر والبحر. إذا انطمست النجوم تحيروا، وإذا أسفر عنها الظلام أبصروا.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu ñëw ci saraa téere bi nga xam ne ñu ko duppee Axlaaqul Ulama, mooy jikko yi nga xam ne moom la borom xam-xam war a jikkoo. Mu nekk téere bu am solo boo xam ne ki ko bind mooy al imaam al muhaddis Abu Bakr Muhammad ibn Xuseyn ibn Abdillah al Ajurri al Baghdadi. Muhammad ibn Xuseyn al Ajurri nekkoon borom xam-xam bu mag, dëkkoon fële ca Baghdad, muy nekk Irak. Nekkoon borom xam-xam bu mag boo xam ne bind na ay téere yu bari. Nekkoon tamit ku tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu jóge na Baghdad ñëw Makka. Makka la dëkk, fa la nekk ba génn àdduna. Bind na ay téere yu bari, bokk na ci téere bi gën a siiw mooy téere bi tudd Ash-Sharia, téere Ash-Sharia lil Ajurri, nekk téere boo xam ne wàllu pas-pas la. Bind na it Axlaaqul Ulama, muy téere bi nga xam ne moom lañu war a jàngat, ak yeneen i téere yoo xam ne bind na ko. Am na it al Arbaun al Ajurri, muy 40 xadis yoo xam ne daf koo dajale. Te loolu borom xam-xam yu bari dañ ko doon dajale 40 xadis, mel ni al imaam an-Nawawi moom it bosam moo ci gën a siiw, muy al Arbaun an-Nawawi. Naka noonu yeneen i borom xam-xam def nañ lu mel noonu.
Mi ngi génn àdduna ci atum 360, muy atum 360 ci gàddaay bi. Kon moom mën nañu wax ne mi ngi dund ci quatrième siècle bi ci gàddaay bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tàmbalee téereem bi ci boroom téere yi ñuy tàmbalee seeni téere, muy sant suñu boroom subhanahu wa taala: alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat. Ndax dañ koy royee ci alquranul karim. Alquranul karim ñu ngi tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax boroom xam-xam yi bu ñuy taalif seeni téere ñoom it ñu ko tàmbalee alhamdulillah, wala boog ñu koy royee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxtaanam ak xutbaam. Bu koy tàmbali day tàmbali di kañ suñu borom subhanahu wa taala, di ko sant. Bam noppee mu toftal ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom. Julli ci yonent bi nag mooy ñaanal ko suñu borom subhanahu wa taala yokk ay darajaam, suñu borom subhanahu wa taala di ko tudd ca mbooloo mu kawe ma, di ko fa tudd. Loolu mooy assalaatu wassalaamu ala nabi. Ginnaaw loolu mu indi téere bii nag ngir war a waxtaane jikko yi nga xam ne moom la borom xam-xam war a am, jikko yi nga xam ne moom la borom xam-xam war a am. Biir téere bi indi na ci ay bunt. Buntu bu njëkk bi fi ñuy tàmbalee tey muqaddima la, ab laytaay la. Ginnaaw loolu indi na buntu boo xam ne da ciy indi ay texte yoo xam ne ñëw na ci ngëneelu boroom xam-xam yi ci àdduna ak àllaaxira, yan ngëneel lañ am ci àdduna ak yan ngëneel lañ am ci àllaaxira. Ginnaaw loolu mu indi bunt bi nga xam ne mooy boroom xam-xam yi nga xam ne suñ boroom daf leen a jariñ ci seen xam-xam, seen xam-xam daf leen a jariñ ci àdduna ak àllaaxira, ñooñu yan melokaan lañu am. Mu tudd ci ñooñu melokaan yooyu nga xam ne ku ko meloo ci boroom xam-xam yi mooy sa xam-xam am nga njariñ. Bunt boobu dana ci tudd melokaanu boroom xam-xam boobu naka lay mel buy sàkku xam-xam, boroom xam-xam boobu naka lay mel buy dox jëm ci boroom xam-xam yi, kooku naka lay toogeeg boroom xam-xam yi, bu demee ba am xam-xam ban melokaan lay am, bu demee ba soxla war a discuter ak waxtaan ak boroom xam-xam naka lay waxtaanee ak moom. Ginnaaw mu tudd jikko yi boroom xam-xam boobu ak bu jaxasoog nit ñi yan jikko lay am. Ginnaaw loolu mu tudd jikko yi boroom xam-xam boobu ci digganteem ak boroomam, digganteem ak boroomam yan jikko la fay am. Ginnaaw loolu mu tudd buntu ne suñu boroom subhanahu wa taala day laaj boroom xam-xam yi ëllëg seen xam-xam lan lañ ci jëf. Ginnaaw loolu dana indi buntu jikkoy boroom xam-xam bi nga xam ne dafa fitnawu ci xam-xamam, jikkoy boroom xam-xam bi nga xam ne dafa naw xam-xamam, dafa yéem xam-xamam. Ginnaaw loolu mu indi melokaanu ñi nga xam ne seen xam-xam jëriñoo wuñ ko, ñooñu it lan mooy seen melokaan. Kon bunt yii ci la téere bi lalu, bunt bi ci la téere bi aju. Incha allah dinañ ñëw ci bunt yëpp. Kon mu tàmbalee ci sant suñu borom subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu mu wax ne fa inna Allaha azza wa jalla taqaddasat asmaauhu ixtassa min xalqihi man ahabba fa hadaahum lil iman. Mu ne suñu borom subhanahu wa taala dafa am ñu tànn ci ay mbindeefam, gindi leen, jëmale leen ci ngëm Yàlla. Waaye ginnaaw loolu mu tànn ci ñooñu nga xam ne gëm nañ Yàlla, mu tànn ci ñeneen dal leen di baaxee xam-xam. Mu leen baaxee xam-xam, mu jàngal leen téere bi alquraanu karim, ndax mooy baasu xam-xam. Alquraanu karim mooy cosaanu xam-xam. Mu jàngal leen alquraanu karim, jàngal leen xikma. Xikma mooy sunna. Kon alquraanu karim ak sunna ñooy cosaani xam-xam sharia. Déggloo leen diine ji, wa faqahahum fi diin wa allamahum taawil. Mu déggloo leen diine ji ban dégg diine ji. Te dina ñëw ci texte yi leeral lan mooy dégg diine dëgg-dëgg. Dégg diine dëgg-dëgg du caagante ne xam masala yi, xam lu muy lii lu muy tekki, xam lii dagan na, lii xaraam na donc déedéet. Waaye dégg ko dëgg-dëgg mooy di ko dund, di ko dund, di ko jëfe. Loolu mooy dégg diine dëgg. Ñooñu nag Yàlla def ay borom xam-xam, tànn leen, gënale leen ci mboolem ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Ca loolu nag ci jamono bi nekk la.
Ñooñu suñu borom daf leen a yëkkati ci xam-xam, daf leen a taaral ci ak lewet. Ci ñoom la nit ñi di xamee la leen a yëkkati, ci ñoom la nit ñi xamee, la nit ñi di xamee dëgg ci neen, liy jariñ ak liy lor, lu baax ak lu bon. Seen ngëneel nekk ngëneel bu màgg, seen dayo nekk loo xam ne lu rëy la. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy donn yonente yi, ñooy sedd xolu nit ñu baax ñi. Même jën yi nga xam ne dañoo nekk ci biir géej gi dañ leen di sàkkul njëggal. Te loolu dina am ay textes yu ko tegtale ne boroom xam-xam, sàkkukatu xam-xam, lépp dañ koy jéggulul Yàlla. Jën yi nekk ci biir géej gi sax dañuy ñaan Yàlla mu jéggal ki nga xam ne day sàkku xam-xam. Malaayka yi dañuy wàccee seeni laaf ngir toroxlul ñooñu nga xam ne ñooy sàkku xam-xam, ndax gërëm li nga xam ne moom lañu def, bëgg li nga xam ne ci la nekk. Boroom xam-xam yooyu dañuy ràmb ëllëg yawmal qiyaama, ginnaaw yonente yi dañuy ràmb. Mu ne majaalisuhum tufiidul xikma, toog ak ñoom seeni jotaay dalay yokk xikma, dalay yokk xereñceef ak xam-xam. Waaye ci seeni jëf yanzajiru ahlul xafla, ñi nga xam ne dañoo am sàggan, dañoo am càggante ci jëfi boroom xam-xam yi ak seeni wax, ci la ñuy jàjju. Nee na ñoom ñoo gën ñi nga xam ne ñooy jaamukat Yàlla yi képp, ñi nga xam ne ñoom seen bopp rek ñi ngi ci diine ji, waaye du ñu tasaare xam-xam. Diine ji liñ ci xam ci seen bopp rek lañ koy yemale. Ñooñu ñooy al ubbaat, ñooñu boroom xam-xam yi ñoo leen gën dayoo, ndax ñoom seen njariñ dafa tasaaroo, dafa weesu seen bopp. Waaye tamit ñoo gën a kawe daraja ñi nga xam ne ñooy zuhaat yi kese, ñi nga xam ne ñoo dëddu àdduna, wan gannaaw àdduna. Boroom xam-xam boo xam ne day jariñ ci xam-xamam moo gën a fare kaw kooku ku mel noonu. Nee na boroom xam-xam yooyu seen dund occasion la, seen dund njariñ la ci nit ñi, xaniima la ak màng la boo xam ne nit ñi dañ koy jariñoo ci seenu dund, waaye seenu faatu musiba la, seenu faatu musiba la. Te dina ñëw ci texte yi ne suñ borom subhaanahu wa taala buy wàññi xam-xam ci kaw suuf, du dindi xam-xam ci bopp nit ñi, waaye li muy def mooy rey boroom xam-xam yi ba ñu dem ba nga xam ne benn boroom xam-xam du fi nekkati, nit ñi réer ñoo fiy nekk, nit ñi di leen laaj ñu tontu, di jaxaseeg nit ñi, nit ñi sànku. Kon deew kenn ci boroom xam-xam yi rek musiba la. Ñoom ñooy fàttali ki nga xam ne dafa sàggan, ñooy xamal ki nga xam ne dafa réer. Laa yutawaqau lahum baiqa wala yuxaafu minhum ghaaniba. Kenn du xaar ci ñoom luy loraate, kenn du ragal ci ñoom loo xam ne njàqare la wala loo xam ne luy tiitalaate la. Seen lépp luy jëriñ. Bi xusni ta'dibihim yatanaazau almutiicuun wa bi jamili mawizatihim yarjicu almuqassiruun. Ci rafetu yar gi ñuy yar ñiy topp Yàlla, ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax, dañuy xëccoo jege leen ngir jëriñu ci yar bi nga xam ne moom la ñuy yar nit ñi. Waaye waaraate yi ñuy waar doomu aadama yi, ci la ñuy gàttañu di dellu si ci yoon bu baax. Jamiu alxalqi ila ilmihim muxtaaj wa saxiixu ala man xaalafa bi qawlihim ixtijaaj. Nee na mboolem nit ñi dañoo soxla seen xam-xam. Te it képp ku wuuteeg seen wax, li gën a wér, képp koo xam ne wuute na ak seen wax, kooku moom mooy ki nga xam ne ku ñu yay la, ku ñu yay la. Altaatu lahum min jamii alxalqi waajiba wal masiyatu lahum muharrama. Mboolem nit ñi da leen digal ñu topp borom xam-xam yi, ñi nga xam ne xañ na xamuñu, dañ leen digal ñu topp borom xam-xam yi. Yaa ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Ulil amri foofu borom ñi ñu ko firee mooy borom xam-xam yi. Nañ topp borom xam-xam yi, waaye rek dañ leen di topp ci loo xam ne neex na suñu borom subhanahu wa taala. Man ataahum rachad wa man asaahum anad. Ku leen topp jub na, ku leen mooy nag, kooku fetteerlu na. Lépp loo xam ne rot na ci ki nga xam ne moo jiite jullit ñi, lépp lu rot ci masala wala mbir moo xam ne lënt na, day dellu ci borom xam-xam yi, jël li nga xam ne moom la borom xam-xam yi wax, daal koy jëfe. Waaye lépp loo xam ne it ñëw na ci àtte boo xam ne ña ko war a àtte xamuñu ko, Jiite xamuñu ko, ci boroom xam-xam yi lañuy dellu, ci boroom xam-xam yi lañuy dellu, ñu wax leen àtte yooyu. Lépp loo xam ne tamit lënt na ci ñi nga xam ne ñooy juge, ñiy àtte nit ñi ci suñu jotee, ñooñu it lu leen lënt ci li ñuy àtte, ñoom lañuy dellu ci boroom xam-xam yi. Kon ñoom ñooy làmp, ñooy làmp jaam yi, hum siraajul ibaad, mel ni ñooy leeralal nit ñi yoon wi ñuy jaar, ñooy soorooru dëkk yi, ci ñoom lañuy xool ngir mën a gindiku. Waaye ñoom seen bopp ñooy balluwaayu xikma, balluwaayu xam-xam. Seytaane day mer ci ñoom. Seytaane amul lu ko gën a merloo ci boroom xam-xam boo xam ne ku ragal Yàlla la, di tasaare xam-xamam. Loolu da koy merloo, ndax day xam ne loolu day yee nit ñi, su ko defee nit ñi daal di tegu ci yoonu jub. Bihim taxyaa qulubu ahli lxaqi wa tamuutu qulubu ahli zaygi. Nee na ci ñoom boroom xam-xam yooyu ci la xolu ñi wut dëgg, seen xol ci ñoom lay dundee. Seen xol day dund ci jaxasoo bu ñuy jaxasoo boroom xam-xam yi. Waaye ñi nga xam ne dañoo nekk ci ndëngte, seen xol day dee ci bu ñuy gis boroom xam-xam yooyu, ndax dañuy mer ci gis leen. Nee na buñ leen di misaal daal boroom xam-xam yi ci kaw suuf, nee na dañoo mel ni ay biddiw, biddiw ci asamaan. Biddiw ci asamaan mooy tegtal nit ñi ci lëndëm ñi nekk ci géej gi ak ñi nekk ci jéeri ji. Biddiw yi mooy tegtal nit ñi yoon. Suñu Borom nee na wa alaamaatin wa bin najmi hum yahtadun. Biddiw yi Yàlla da ko def ngir muy taaral asamaan si, waaye it ngir muy gindi ñi nga xam ne dañuy tukki ci réer ci yoon yi. Biddiw yooyu lañuy xool ngir mën a gindeeku ci yoon wi ñuy jaar. Noonu it tamit la boroom xam-xam yi mel, ñooy taaral kaw suuf, waaye tamit ci ñoom la nit ñi di tegtaloo ngir gindiku, ngir mën a tegu ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu njub. Nee na iza ntamasati nujumu taxayyaru, biddiw yi bu demoon ba fay, nga xam ne nekkatu fi, nit ñi danañ jaaxle, kenn du xamante ban yoon nga jëm. Wa iza asfara anha dalaamu absaru, bu fekkente ni lëndëm gi dem na ba wuññiku, ñu commencé gis. Bu demee ba biddiw yi commencé leeraat, ñu commencé gis. Noonu it la boroom xam-xam yi mel. Bu ñu fi nekkee, nit ñi jaar ci yoonu jub, waaye suñ fi nekkatul nag, wala nit ñi wan leen ginnaaw, ci lëndëm, ci lëndëm këriis, yoon wu lëndëm këriis ci la nit ñi di jaar.
فإن قال قائل: ما دل على ما قلت؟ قيل له: الكتاب وثم السنة. فإن قال: فاذكر منه. إذا ما سمعه المؤمن سارع في طلب العلم ورغب فيما رغبه الله عز وجل ورسوله صلى الله عليه وسلم. قيل لهم: أما دليل القرآن فإن الله عز وجل قال: يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. فوعد الله عز وجل المؤمنين أنه يرفعهم، ثم خص العلماء منهم بفضل الدرجات. وقال الله عز وجل: إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. فأعلم خلقه أنه إنما يخشاه العلماء به. وقال عز وجل: يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. وقال عز وجل: ولقد آتينا لقمان الحكمة. وقال عز وجل: ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. وقال عز وجل: لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم، يقال فقهاؤهم وعلماؤهم. وقال عز وجل: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. وقال عز وجل: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، إلى قوله: وجعلنا للمتقين إماما. قال محمد بن الحسين: وهذا النعت ونحوه في القرآن يدل على فضل العلماء، وأن الله عز وجل جعلهم أئمة للخلق يقتدون بهم. عن مجاهد في قول الله عز وجل: يؤتي الحكمة من يشاء، قال: العلم والفقه.
وعنه في قول الله عز وجل: آتيناه حكما وعلما، قال: الفقه والعقل والعلم. وعنه في القول في غير نبوة. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما في قول الله عز وجل: أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، قال: أولو الفقه والخير. عن مجاهد في قول الله عز وجل: وأولي الأمر منكم، قال: الفقهاء والعلماء.
Waaw, mu wax ne fa in qaala qaa'ilun maa dalla ala ma qulta, lii nga wax ni yépp ci boroom xam-xam yi, nee na bu la nit laajee dara lii nga fi wax yépp lan moo koy tegtal? Nee na qiila lahu alkitaabu wa sunna. Nee na danañ ko tontu ne ko li koy tegtale mooy téereb Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kii laaj bu dellu waxatee daan ne fadkur minhu ma ida samiahu almuminu saaraa fi talabil ilm. Kon tuddal ma ci loo xam ne su ko jullit bi déggee dana gaawantu dem sàkku ci xam-xam, dana xemmeem ci jullit bi déggee dana gaawantu dem sàkku ci xam-xam, dana xemmeem ci loo xam ne Yàlla moo ñu digal ñu xemmeem ko ak yonenteem. Bu sàkkoo loolu, nee na ñu ne ko bu dee ci Alquran day am na aaya yu bari yuy tegtale ngëneelu borom xam-xam. Bokk na ci suñ boroom subhanahu wa taala aaya bi muy wax: yarfaillahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Suñ boroom nee na day yëkkati ñi nga xam ne ñoo gëm ci yéen ak ñi nga xam ne dañ leen a jox xam-xam, ñi nga xam ne dañoo am xam-xam, Yàlla da leen di yëkkati ay daraja. Kon suñ boroom subhanahu wa taala dafa dig ne ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, Yàlla da leen di yëkkati, waaye ci biir ñi gëm Yàlla yooyu Yàlla daf cee seppi boroom xam-xam yi nag, ne ñoom daf leen di gën a yëkkati nag. Suñ boroom dellu wax ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Suñ boroom xamal jaamam yi ne ñi koy ragal mooy ñi ko xam, mooy boroom xam-xam yi, ñi nga xam ne xam nañ suñ boroom subhanahu wa taala, xam nañ màggaayam. Te nit ki lu mu gën a jàng ci sharia, gën a xam boroomam, kooku moo war a gën a ragal Yàlla. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Suñ boroom subhanahu wa taala dellu wax ne yu'til xikmata man yasha, moom day mooy jox xikma ku ko soob. Wa man yu'tal xikmata faqad uutiya xayran kasira. Yàlla nee na képp ku ñu jox xikma, képp ku ñu jox ak xereñte ak sagesse, nee na kooku jox nañ ko yiw bare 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 bare. Ca rot na ci téere bi mu toxal ci Mujaahid mu wax ne yu'til xikmata man yasha mooy al ilm wal fiq. Nee na xikma foofu mooy xam-xam ak fiq, xam-xam ak fiq kuñ ko jox day jox nañ ko yiw wu bare bare bare. Suñ boroom wax ne wa laqad aataynaa Luqmaan al xikma, bi muy tagg Luqmaan ni mu ko taggee mooy jox naa ko xikma moom Luqmaan. Suñ boroom wax ne walakin kunu rabbaaniyiina bima kuntum tuallimuuna alkitaab. Kunu rabbaaniyiin, ar rabbaani am na ñu ko firee ne mooy boroom xam-xam boo xam ne dafa xam ba noppi di woote ci xam-xam, al aalim, al aamil, al muallim, ki nga xam ne am na xam-xam ba noppi di jëfe xam-xam ba noppi di jàngale xam-xam. Suñ boroom nee na nekk leen ñu mel noonu di jàngale téere bi. Suñ boroom dellu wax ne lawlaa yanhaahum rabbaaniyuuna wal ahbaar an qawlihim al ism, ñooñu doon def ñaawteef, lu tere woon ñi nga xam ne ñooy rabbaaniyuun tere leen loolu nga xam ne moom la ñuy wax bàkkaar yooyu ñuy def ñoom yahuud. Nee na rabbaaniyuun, nee na ñi ñu ko firee mooy fuqahaauhum wa ulamaa, seeni boroomi xam-xam ak seeni kàngam yi nga xam ne xam nañ diine ji, dégg diine. Suñ boroom wax ne wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru. Nee na def naa ci ñoom ay aimma, ay njiit yoo xam ne dañuy tegtale di ginde ci suñu ndigal, ci suñu ndigal. Nee na lamma sabaru yahduuna bi amrina, wala boog dañuy tegtale ci suñuy ndigal. Kañ lañ ko doon? Lamma sabaru, ba ñu muñee, wa kaanu bi ayatina yuqinuuna, nekkoon ñoo xam ne nekk ñoo xam ne ñu am kóolute lañ, ñu am yaqin lañ ci aaya suñu borom subhanahu wa taala. Te loolu boroom xam-xam yi ñoo ko doon, ñoom ñoo nekk ay aimma. Lu leen ko may mooy muñ guñ muñ bànneexi ak deñ guñ deñ ci ay lënt lënt.
Am yaqiin ci aaya suñu Boroom subhanahu wa taala. Moo tax Ibnu Taymiya di wax ne bi sabri wal yaqin tunaalu al imaamatu fi diin. Ci sabr ak muñ ak yaqiin ci la nit ki di amee al imaama fi diin, ci la nit ki di amee kilifteef ci diin, ci ñaar yooyu. Lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun. Kon yii ay texte la yoo xam ne ñëw na di tegtale ngëneelu boroom xam-xam. Sànq tuxal nañ ko léegi ci Mujaahid bi firi yu'til xikmata man yasha, mu ne mooy al ilm wal fiqh. Ñu jële ci Jaabir mi firi atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Suñu borom dane topp leen Yàlla, topp yonente bi, topp ulil amr. Mu ne ñan ñooy ulul amr? Jaabir ibn Abdillah daal ne ulul amr mooy ulul fiqhi wal xayr, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk ñu dégg diine ji, ñu di dénk ñu dégg diine ji, ñu xam aw yiw di ci tegtal nit ñi, ñoom ñooy ulul amr. Ñooñu Yàlla dafa digle ñu topp leen. Kon loolu day wane ngëneel bu ñu am. Ñu jëlee ci Mujaahid mu wax ne wa ulil amri minkum mooy lan? Al fuqaha wal ulama. Nee na ulil amr mooy ñi dégg diine ji ak ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam, ñoom ñooy ulul amr. Kon kooku képp ku ci bokk kon am nga ngëneel bu rëy rëy rëy, ndax Yàlla ku mu joxoñ ne topp leen ki, kooku am na ngëneel bu rëy. Yàlla bi mu waxee topp leen Yàlla, topp leen yonenteem, kim ci toftafal mooy ulul amr, te mooy ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam di leeralal nit ñi diine ji, di xamal nit ñi yoon bi war a jaar. Kon dañuy yem ci muqaddima boobu, ci laytaay boobu, incha Allah, ba darsa bi topp ñu door dugg ci bunt yi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.